A doon nag gis naa Oustaz Makhtar Sarr mu naan xawma ay affaire Barthélémy Dias yi. Makhtar Sarr, bàyyil ay caaxaan.
Naby Vision.
Ay caaxaan baaxul. Mbirtu Barthélémy Dias mi sax bugguma ci woon a wax, bugguma ci woon a wax. Bart moom dama xam naa su ma waxee nag côté boobu patriote yu baree bari daañu dal sama kaw, mais li ma leen di wax mooy Bart ñàkkagul maire bi de. Bart dina jot ci maire bi, maire bi Bart dina ci jotaat. Mais Bart, boo jugee ci lii, Yàlla moo lay jàngal na nga xam sa bopp, am ab yar, respecté sénégalais yi, bàyyi ay caaxaan, te xam ni politique jamono ji sénégalais yi politique bi ñu soxla du politique gu xastante, du politique gu saagante, du politique gu ay nandite laak ay boy town laa, ay ñun xamante nañook ay kenn du ma fontoog, kenn du ma yabak nangam sàngam. Déedéet, sénégalais yi programme lan soxla, nga am vision boo xam ne bis boo ko tegee buñ ko déggee rek day mel ni seen bët gis na ko, xam ne lii kat lu war a mën a nekk la, lu war a mën a réaliser la. Bart, nekkal nit, nekkal nit ngir Yàlla, nekkal nit, nekkal nit ngir Yàlla, nga respecté sénégalais yi. Respecté sénégalais yi mooy respecté sa bopp, parce que am na doxalin boobu ku koy doxalin rek respecté woo sa bopp.
Naby Vision.
Respectel sa bopp ngir Yàlla. Barthélémy Dias rek, respectel sa bopp. Maire bi nag moom di nga ci jot, loolu moom man ma sa recours yi moom dina la may sens. Loolu moom gis naa ko ci sama affaire ndongo daara yi, loolu moom lu ma gis la. Waaw, maire bi moom bu soobee Yàlla ñàkkoo ko, di nga ci jot. Waaw, ñi la yéene bàyyi sobleeg ñëpp, mais nag na nga continuer ci sa tool yi bàyyi soble. Te maire bii sa duusi nag ànduma ci, duusi moom ak càcc la, ak càcc la. Te yow sax fi mu ne nga ñàkkoon maire bi sax moo lay gënal, parce que boo fi nekkaatee audit yi bu ñëwee di daw ci maire yi moom bu soobee Yàlla, Bart, sa duus yi ay sàcc la de, duus yoo xam ne daanaka yu ci ëpp ay conteneur. Yow xottu conteneur yi jarul 1 million. Barthélémy Dias, xottu conteneur yi jarul 1 million. Ban xottu conteneur par exemple yow nga mën a jëndee 1 million di ko def douze fa nga koy teg malgré karo yaag yëpp rek, mu coûté la 3 millions, ma yokkal la ko rek ak njëgu conteneur bi 1 million muy 4 millions. Mënta nekk, Barthélémy Dias, mënta nekk. Gis nga politique bii nii moo fi war a jug. Temps yee passé pourtant gis naa Assane Diouf, ànduma ak moom, doomeraam jooju doon attaqué Ahmed Aïdara ci lu jëm ci wàllu meeru Guédiawaye bi. Pourtant loolu dëgg la. Ahmed Aïdara lam ni tey jii la def ci meeru gi, pourtant loolu du dëgg. Barki Alxuraan du dëgg. Dëgg la Yàlla bëgg, du dëgg. Ahmed Aïdara loolu mu wax du dëgg.
Naby Vision.
Ak yeneen maire yu baree bari yoo xam ne tey buñ ko saytoo tey jii teg ko ci dëgg, bañ cee parparloo, ñu baree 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 bari dina delloo xaalisu commune bi. Bari na ci, muy Géejawaay ak muy Malika ak muy Yëmbal ak Kër Massar, maire yi bari ci Sénégal laa wax. Billahi bu ko gouvernement bi saytoo, maire yu bari yéen sénégalais yi di ngeen dégg ci télé yeeg rajo yi ñu naan diw nangam war na koo fay, diw convoqué nañ ko, diw tëj nañ ko. Loolu kay maa leen ko wax. Waaw, Malika nag temps yi moom ñu bari tamit ñu ngi may envoyé message, dama leen waa Malika dafa am loo xam ne dama leen koo waxoon te nee naa leen samay wax jalub muus la. Nee naa leen Talla Gadiaga ak mbabooram gi mu yàgg a àndal di jaay suufu Malika yàgg-yàgg danañ ko fay. Jamono jii nag ñu baari ci ñoom ñu ngi ci ay fitna. Waaw, loolu nag am na ñu ko yëgul Malika, mais am na ñu ko yëg. Mais ñu baree bari ñu àndoon ak Talla Gadiaga war a liggéey dëkk bi di dagg suuf si di ko jaay, ñu ngi ci ay jafe-jafe, ñu ngi ci ay jafe-jafe yu métti. Talla Gadiaga lii daal Barthélémy Dias man na Talla Gadiaga ñaata yoon lan ko condamné? Ay condamnation yi condamnation la am. Rapport au procureur Aliou Ndao kër yi ba ca ñam épinglé ja woon ca la bokk, 1 milliard yaakaar naa lan ko kii woon Talla Gadiaga. 24 ans daanaka ci meeru Malika bi defoo fa dara. Temps yi même Khalifa rappeur ñu bari li may jot ci ay message barke Alxuraan dafa bari, maanaam lu ci nekk rek.
Naby Vision.
Du laay fu benn fan. Yàlla xam na ko. Naan ma Khalifa doon na dénoncé Demba Ka suuf bin ko jox Malika jàpp nañ ko nangam sangam. Khalifa rappeur li muy wax ci Demba Ka lu ci baree bari man xam naa ko dëgg la, Demba Ka jubul. Gis naa nag ay nit yu jug di ko défendre, gis naa ay nit yu jug di ko défendre. Ay nit yooyu di ko défendre taxul ñoom la ñuy wax nekk dëgg. Loolu moom mooy dëgg. Ñu ci bari ci ñoom dañuy fen. Gars yi ñu ci bari dañ leen waaw diw woona ma, waaw diw woona la, lim la wax rek mooy dëgg. Déedéet, du dëgg. Am.
Am na ci nit ñoo xam ne loolu la ñuy wër fexe tey jii nii maanaam yenn autorités yi di leen woo, waaye cottu ndeyi autorité yi, waaye lëfal ndeyi autorité bu jubul. Bugguma woon a saaga sax. Ah, lan mooy kilifa? Kilifa gu jubul sa dëjëw nday da nga di cottu ndeyam. Ah, man yooyu moo may metti quoi. Ay kii autorité nag, mais bu dee nag waay bu dee président te jubul du wax dëgg, lëfal ndeyam. Luy loolu, koo mën a doon te juboo feesoo sunu bët, koo mën a doon te amoo yërmandey askan wi feesoo sunu bët. Lan la Demba Ka du cottu ndeyam? Demba Ka bu doon nit war naa ñëw Malika tey. Gouvernement bu Sénégal délibéré ku fa 9 hectares tey jii nii Malika. Lan la fa defal Malika? Ah, am marché te marché ban ni Demba Ka moo ko réceptionné. Marché bi ñaata at mu ngi Malika? Stade bi ñu naan Demba Ka moo ko réceptionné. Stade bi ñaata? Man stade boobu damaa juddu fekk ko Malika.
Naby Vision.
Ah, stade boobu ma juddu fekk ko Malika, samay morom juddu fekk ko Malika. Stade boobu ngeen naan ay Demba Ka def na fa synthétique rek, ay defar na tribune fii, waaye cottu nday loolu ci lan 9 hectares yoo xam ne tey ñaata population Malika ñoo am problème mu dëkkuwaay? Malika ñaata nit dafa am problème mu inondation? Ah, bu ñu waxee ay nit ubbi seen lëfal nday yaakaar ni yéen a ëpp Sénégalais yi monopole. Yéen bu ngeen waxee ke ñi ci des kenn du cottu ndayam lu ngeen waay. Ah, bàyyi leen ay caaxaan waaye ay diw kilifa gi woo na ma, lëfal nday kilifa gu jubul laa wax. Ñun Demba Ka yi dañoo fees suñu bët. Ah, lan mooy loolu? Ay autorité ab sëriñ bu jubul lan yabale sa cottu nday ak ku la mën a jur dan laa faale. Nit da ngay dox ci njub, da ngay dox ci dëgg. Ñun fan nekkoon man booy Malika fa ma nekkoon démb fa laa nekk ba tey ba suba, ak ku mu mën a doon, ak ku mu mën a doon nag la ma doon xeex ba tey ba suba moom laay xeex. Lan mooy kilifa? Kilifa gu jubul day waaye day cottu ndayam. Lan mooy ministre? Ministre bu jubul lëfal ndayam, waaye premier ministre bu jubul cottu ndayam laa la wax. Ñun dañoo gérer yooyu ñun. Ah, fii ku fi nekk inna akramakum inda laahi atqaakum laa wax. Gën a ragal Yàlla dong, gën ñoo jub, gën ñoo dëggu, ëpp ñu yërmande ci kanamu askan wi. Ñu xam ne yow mii gor nga, ku baax nga, yow la Yàlla di wër.
Naby Vision.
Ci loo ñu woo ñu topp ci sa ginnaaw. Mais ku la mën a jur, koo mën a doon, ndombal tànk boo mën a yor ci réew mi te amoo sunu respect, faale woonu, foo fekk sunu alal sàcc ndeyam, fu nu la fekk dagg sa kooyu bàyyi. Loolu moom négocié wuñ ko, na leer. Demba Ka ab sàcc la. Khalifa rappeur bàyyi leen ko nag, na ngeen ko bàyyi, na ngeen ko bàyyi. Waaye Demba Ka di doomi raam, Demba Ka doomi raam la. Malika ñaata nit ñoo jug ñu ma xam Malika ñu dem seeti Demba Ka pour waxtaan ak ñoom ci 9 hectares yi ko état de Macky Sall délibéré woon, ñoo xam ne bu ñuy dem ay 300 000 la leen di jox paas. Loolu lu mu doon? Loolu di ger pour tëjal sa gémmiñ. Man gouvernement bu Sénégal dina ma libéré suuf, suuf ba ma ko libéré, nit ñooñu ñëw di ma seeti, may yëkkati ay 300 000 di leen ko jox paas. Bu leen ne ay teraanga ay dimbali, katt leen seen cottu ndey, bu leen ñu sonal waay. Dafa am nit ñoo xam ne dañoo tiit. Gouvernement bu Sénégal nag yéen laay woo, suufu Malika bii ni ngeen arrêté littoral bi tey, na ngeen ci góorgóorlu veesi képp ku fa gouvernement bu Sénégal délibéré suuf tey, na ngeen ko arrêté, saytu ko, xool tey Malika lan moo ciy bénéfice am.
Naby Vision.
Loolu moom mooy dëgg.